Yéen kaay ak lanu xëyee, bala ñu koy door dañuy nuyu Cheikh, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar wér, soxna Faty.
Naka suba si?
Sant naa, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Maa ngi nuyu sama naataango yi, nuyu mbokk téléspectateurs yu télévision Futurs Médias.
Très bien, ñëpp fay nañ la. Ñu tàmbali yéen kaay ak lanu xëyee à la une, ñaari xar kanam jiitu réew mi ak ki nekkoon kenn ci ay jëwriñam di Amadou Ba.
Noonu la dañ la demee, Faty. Bokk na ci li ñuy waxtaanee mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëkkmal, yenn ci ay secret yu choix yu njiit bu réew bu Sénégal moom Amadou Ba itam daal nañuy def aw waxtaan ak moom ci li nga xam ne nag moom moo di page 4 jàpp li nga xam ne moom moo di page 5, mu ñeel yenn ci ay révélation yu investiture diwaan bu Pikine, Guédiawaye, Rufisque, Mbacké, Thiès ak itam Ziguinchor, ginnaaw bi ñu wëtali ñeero lépp lu soxal itam Yewwi Askan Wi, face cachée ci ki nga xam ne moom moo di Saliou Sarr. Boobu ak léegi dégg nga yéen ci ay tuuma yoo xamante ni mi ngi koy rek daal di amal di seetal li nga xam ne nag moom moo di deram, dàqul benn yoon ci képp koo xamante ni yaa ngi yëkkati ay kàddu tuuma di ko jëmale ci moom. Ca diwaan bu Dalifort daal dañuy waxtaanee étudiante wile nga xam ne dafa rek amal aw avortement clandestin, ginnaaw bi nga xam ne itam moom moomee la wane lor moom Sadio Mané. Lu ñeel fa cup bi, Sadio Mané daal dinay jege li nga xam ne nag moom moo di ballon d'or bi. Fati, enquête xëy fësal lépp lu soxal élection yi, Khalifa Ababacar Sall nataalam la rek daal di xëy fësal. Yewwi Askan Wi isole son Khalifa la rek daal di xëy titré. Le Quotidien dikkaat ba tey ci coow li nga xam ne moom moo am ci li nga xam ne moom moo di parrainage bi, xëy fësal itam nataalu ñenn ci ñoo xamante ni ràññee nañu leen ci ku ci mel ni Pape Djibril Fall nag daal dinay weddi tuuma yi nga xam ne moom la Amsatou Sow Sidibé tegoon ci aw ndoddam ne rek dafa sàcc yenn ci ay ñeel wàllu parrainage ak yeneen yu ñu xeetoo. Sànq maa ngi koy wax, moom Saliou Sarr wi nga xam ne itam mi ngi xupp ñenn ci ñoo xamante ni dañuy yëkkati ay kàddu tuuma di ko teg ci aw ndoddam. Li nga xam ne moom moo di Le Soleil moom itam dikkaat bu baax a baax ci lépp lu ñeel wàllu perception yu risque d'endettement, ngeen baal ma, ak itam accès wu financement. Moom président Macky Sall itam yenn ci ay kàddu yoo xamante ni daal dina ko yëkkati mu ñeeli ponk lépp mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Le Soleil. Daañ ko faram-fàcce ci li nga xam ne nag moom moo di ñaareelu pàcc wi. Dikkaat ba tey ci kile nga xam ne Yvonne Gomis lay wuyoo, moom moomee nag dafa daal di mucc ba pare daal di rek faat li nga xam ne moom moo di bébé bi, mu daal di koy dugal ci li nga xam ne moom moo di aw fosse septique, mu doon lu doy waar. Faat yi lépp lu ñeel itam wàllu blocage yu compte yu Senelec ci la jamono, lépp lu soxal séddale courant bi, ku moywul mënees naa indi ay jafe-jafe ci wàll wi. Ay poñ yoo xamante ni Libération daal dina koy xëy fësal, mu toll ci ñeenti poñ. Tribune dikkaat ba tey ci ki nga xam ne nag moom moo di jiit bu Ndakaaru ci la jamono, moom Barthélémy Dias, ku mooywul dina wan ginnaaw ki nga xam ne nag moom moo di Khalifa Ababacar Sall. Tribune moom moo di gisee. Walf Quotidien dikkaat ba tey ak ki nga xam ne nag moom moo di leader bu Tekki, membre itam ci coalition Yewwi Wallu, moom Mamadou Lamine Diallo itam yenn ci ay kaddu daal dina ko yëkkati jëmale ci réew bu Sénégal, rawatina ki nga xam ne nag moom moo ko jiite. Lépp lu ñeel itam loo xamante ni xalaatam la ak nga xam ne itam noonee la gisee ci tolluwaay yi, daal na koy wax ci li nga xam ne moom moo di Walf Quotidien. Les Échos dikkaat ba tey ci ñi nga xam ne ay addu kalpe lañ ci sonal lool Ndakaaru wala bokk banlieue. Mu mel ni itam ni ki démb combat bi ngi doxoon ci diggante Zarko ak itam Baye Mandione, bu mu jeexee ñii lee doon bëgg nangu scooter bi le fekkoon leen ci li nga xam ne nag moom moo di seen ak makkaan. Lépp lu ñeel itam li nga xam ne nag moom moo di wàllu élection, Yewwi tey jile daan déposé, Yewwi dépose deux recours auprès de la Direction générale des élections ak itam Sénat. Loolee la war a rek daal di déposé moom Idrissa Gana Gueye wi nga xam ne lankoon na ngir rek sol aw mayo boo xamante ni dañ ci rek daal di amal lépp lu ñeel wàllu flocage bu arc-en-ciel, mu soxal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di borom ñaari tur yi. Lu ni mel tax na amalul boobule match ci seen diggante Montpellier ak itam Paris Saint-Germain. Fati, ñu dikkaat ci beneen mu di L'As, dikkaat na bu baax a baax ci CAPS wi nga xam ne daal nay dëggal boppam bu baax a baax ca diwaan bu Kayoor, xëy na fësal lu ni mel. Hôpital Cheikh Ahmadou Khadim diwaan bu Touba ni ki tey daana ubbi li nga xam ne moom moo di ay buntam. Faati, Ñu dikkaat Bés Bi Le Jour, dikkaat na ak documentaire yi nga xam ne daal nañ koy def ci ki nga xam ne moom moo di Maître Sey. Xam nga ne ni ki démb ñu ngi doon fàttaliku jëmm joojee nga xam ne boobu moom nañu ko ci li nga xam ne moom moo di atum 1993. Moom Moussa Absa daal di dikkaat ci li nga xam ne moom moo di scène bi i média itam, lépp lu ñeel wàllu actionnariat, environnement yu presse. Ki nga xam ne nag moom moo di Mamadou Ibra Kane daal dina yëkkati ay kaddu ci xët wu njëkk wile, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6 jàpp 7. Vox Populi dikkaat ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di ay kaddu yoo xamante ni moom Lat Diop moom moo ko daal di yëkkati jëmale ci ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu Pastef, moom Ousmane Sonko. Jamono yi nag li mu xamle mu di mayetu ko benn yoon mu yëkkati ay kaddu yu tuuma di ko teg ci li nga xam ne nag moom moo di ndoddam, moom Saliou Sarr. Ba tey Vox Populi daal dina xëy fësal li nga xam ne nag moom moo di nataalam, mu daal di joxoñ jëmale ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo koy tuumaal. Source A dikkaat ba tey ci yenn ci ay révélation inédite yoo xamante ni daal nañ koy amal mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di langu ko politique bi, confection yu liste yu Yewwi, seen dépôt itam ci fa nga xam ne moom moo di Direction générale des élections. Moom Bamba Fall itam daal di yëkkati ay kaddu jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo féete daanaka ci kujje gi, lépp lu leen wokk rek dañ koy jiin ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall. Ñu dikkaat ci beneen ab yéenekaay mu di Sud Quotidien, dikkaat ba tey ci wàll wi, xëy fësal li lee mu ñeel législative yu 31 fan ci weeru juillet, Benno ak itam Yewwi ci li nga xam ne moom moo di tourmente la ñu nekk. Ñu dikkaat ci beneen mu di Record, dikkaat ba tey ci Angleterre, Liverpool nga xam ne itam doon vainqueur ci FA Cup, moom Sadio Mané ñetteel bi trophée li nga xam ne nag moom moo di laata Ligue des champions rek daal di xëy fësal. Wàllu làmb itam, moom Ama Baldé daal di ne rek daal di teggi yenn ci ay kàddu yoo xamante ni boobaak léegi way juróom yi nga xam ne moom moo fi dëddoo doon na ko yëkkati mu ñeel digganteem ak nga xam ne moom moo di Lac 2. La mu xamle mu di rek jege ñaale wu ñu jege ñaale wu tax ne du ñu mën a laale ci li nga xam ne nag moom moo di làmb ji. Stade dikkaat ba tey ci Sadio Mané, fukkeel bi trophée nga xam ne moo ñeel li nga xam ne nag carrière am Mané ñaancoo. Ñu dikkaat ci leneen, sunu làmb la ñu koy jeexalee faat yi, mu di choc bi nga xam ne moom moo doxoon ci diggante Baye Mandione ak itam ki nga xam ne moom moo di Zarko. Moom Zarko daal di lem Baye Mandione ci lu toll 39 ci ay simili.
Ci ay secondes.
Ci ay secondes.
Voilà, 39 secondes.
39.
Merci beaucoup Cheikh Diop.
Merci Fatou.
Mu mel ne combat bi dafa mel ne xef ak xippi la.
Xef ak xippi la.
Waaw, Zarko daal di daan Baye Mandione. C'est dommage Malick Thiandoum nekku fi pour mën ñu ko faram fàcceel.
Waaw, Tout à fait.
Ah.
Marcel.
Marcel seetaan.